Certes, am na point yu mu jàpp ne lu war a mën a am la, mais yenn ponk également, il n'est pas tout à fait d'accord ak le régime actuel ci seen doxalin ak yooyu, Cheikh Omar Diagne.
Daa réer.
Ku réer?
Ah, réer laa ko mën te damay laajte ndax ci coalition Diomaye la bokk ba tey.
Ah, gisuñu communiqué bu.
Waaw, ay moom ay bugaar ak yooyu yëpp, damay laajte ndax ci coalition Diomaye la ñu bokk ba tey.
Ñu laaj ko suñu yaay Aïda Mbodj.
Loxo moom day tàlle ko mbaa mu banku.
Mais liberté aussi, vous pensez pas?
Waaw, pourtant lépp rose ba nga jegee palais bi nga ñu wax naan palais bi, palais am na ay lii, ay bopp bëy yu fa ne, naan ñu génn muus bi fii la ne. Ca noonu Cheikh Omar nag nappoon nañu. Cheikh Omar nappoon nañu. Booy dégg Cheikh Omar di wax palais, da ngay foog ne boo duggee am na ay jinne, bët yu naan nii, ay béjjën. Yow déggoo ci yow Cheikh Omar, yow bi nga koy dégg, yow daawoo ragal palais. Cheikh Omar boo ko doon dégg, da ngay wax, da ngay foog ne palais guddi dafa am benn bëy bu fay dox ba am ñetti tànk. No sérieux rek, day caaxaan. Bi ngay dégg palais ni ko Cheikh Omar doon bindee, ah.
Waaw.
Waaw, léegi réew mi nappe yàgg na fi, mais Cheikh Omar, bon, da ngay bu ma doon dégg moom, bu ma doon dégg Cheikh Omar di wax palais, man damay bëgg a dem palais xool lan moo fa ne. C'est-à-dire ni mu lay tëggalee palais wan la ko laa, da ngay poser question lan la lu ne palais. Cheikh Omar boo ko doon dégg muy wax suñuy juma naan lii angle bi, croix bi, nangam, da nga naan waa affaire yi nu mu demee. Léegi nag wax ji yëpp lenn la, mooy lan moo tax muy wax li ni mel.
Le pourquoi.
Pourquoi? Parce que ànd nga ak nit mu jaar nii, nga jaar ne te yaa demoon nekk ca, nga xëy un bon jour mu jël yoon bi, askan wi ànd ak moom, nga ne ko yoon bi mu jël baaxul, kooku ne la nañ lii, nga jékki-jékki génn ne yaa ngi fi. Boo toogee toogaat, xam nga nag boo ñamee bu boo mosee mosaat mosaatoo, da ngay mujjee nekk mer ngemb. Wax ci yëpp leen la, mer ngemb la. C'est la réalité. Ah, daa neex nag, daa neex kat nga xëy un bon jour. Léegi lan nga wax El Malick? El Malick mooy lan? Il est le président de l'Assemblée nationale.
Oui.
El Malick politicien aussi. El Malick bokk ci ñu yor communication au parti wala ànd ak ñoom. El Malick am base am ca fa mu ne. El Malick sol mbubu li nga xam ne tey, est-ce que la mu doon wax dafa jaar ci page Assemblée nationale? Est-ce que li mu doon wax dafa jaar ci compte Assemblée nationale? Non, non. Est-ce que ba mu demee dafa présenté wu comme ku faree ca, maanaam ku nekk Assemblée nationale? El Malick bu bokk ci parti Pastef, di ab politicien, dajeeg ay militants am, dajeeg ñi nga xam ne ñoom la nekkal, ay frères partem, di wax ak ñoom ak politique. Di wax ak ñoom ci mbirum politique, nga ne warul wax ak moom. Léegi yow loo bëgg?
Peut-être que moom mbirum protocole la gën a évoqué foofu.
Waaye protocole.
Il y a des questions yoo xam ne ko war a bàyyi ak yi nga xam ne ñoo ko réglé ah.
Cheikh Omar na ma génneel béjjën ak bëy yi ngi nekk ca palais ba, croix yi ak nopp bët yi, mbirum formation yi laa bëgg a téye man.
Peut-être temps bi fa demee génnee na ko.
Ah.
Ah, temps bi mu ngi tabax jàkka foofu.
Mais ma bon, wax ji moom la yii man xam nga man nag, man ba may wax yii du tey sax, day yàgg rek. Boobu waa ji génnagul, ma leen kii day yàgg rek, waaye mer ngeen bu lay doon. Ñu mën leen kii day yàgg rek, mais du ànd ak yéen. Maanaam xeetu politique boobu muy def. Non, sincèrement pour vous dire, du jàll. Politique bi muy def du jàll. Léegi gis naa ko démb fan ci benn télé, suba na dem TFM. Bu mu la bett nga xëy un bon jour Cheikh Omar ne la Macky baax di Sonko bon de.
Ah, Macky moom xeex.
Ah, Karim du jéggaluwul.
Ah, mais on verra dans l'avenir peut-être.
Dañ ne Sonkoy Diomaye, mais Karim ay Cheikh Omar, bii bu tàng la, bii bu dal rek. Recto verso bi la rek.
Ñoo bokk tempérament.
Déedéet, recto verso bi la, kii daa am safar, kii lii, kii nekk safara, kii nekk ndox rek. Wax ji yëpp, wax ji yi nga gis yëpp lenn la. Wax nga loo warul wax, ñu génnee la nga mer. Lii la. Et dañoo war a sant Sonko. Bu nekkoon ñoom du ñu dugg teg seen tànk pale, loolu dina bokk seen CV, mais c'est grâce à Ousmane. Parfois nag boo déggee nit yi di wax, dañ naan la non, voté naa, ànd nañ fii, ñëpp xam ne ñu bëri.
Nee na Diomaye ko dal de.
Ah.
Nee na Diomaye ko dal.
Mooy kay moom, waaw, ki topp ci Diomaye mooy seen problème.
Donc le terme bu Aliou Sall kii dafay ñëwaat sur le cas de Cheikh.
Ñoom ñëpp problème.
Cheikh Omar Diagne.
Ñoom ñëpp, ki topp ci Diomaye mooy seen problème.
Ki ci topp way.
Ki ci topp. Ki ci topp nag moo nekk ca kanam, nekk ca ginnaaw. Saa su ne ma fàttali la ñaari kàddu ne la sama xel parfois day dem ci Seexul Xadim ak Cheikh Ibra. Néew na ko maay ñag bi, keneen ku dul yow doom laa koy woowee, te balaa nit di jaar ci yow bay yegg ci man lay jaar. Ki topp ci Diomaye nag mooy ñag bi. Ki topp ci Diomaye mooy ñag bi. Ki topp ci Diomaye mooy seen problème, te mooy yàgg nekk seen problème. Moo nekk seen problème ba ñu nekk ci ki jë kujje, moo nekkaat seen problème bi mu nekkee ci pouvoir, te kooku mooy yàgg nekk seen problème, parce que kooku day assurer. Ki topp ci Diomaye, politicien mënu koo bëgg. Cheikh Omar li muy wax nii yëpp ba tey benn problème la, mooy ki topp ci Diomaye.
La mënta digérer.
Ay, duñ ko mës a digérer. Kooku moo téye, kooku moo téye. Léegi wax ji yëpp lan la? Moo tax may laajte parfois aussi na gars yi jël seen responsabilité, parce que mënumaa nangu ay nit di présenté aussi ci coalition Diomaye la ñu bokk, te ba pare li Yàlla xam doy na. Loxo day tàllu mbaa mu banque loxo bi.
Mais coalition bi waxoon nañ koy gën a élargir, changer ko yooyu. Xaw ma peut-être fan la toll exactement.
Élargir, élargir.
Oui, maanaam defaraat tur beeg yooyu noonu, je pense ça a été dit.
Ki topp ci Diomaye de moo tax fi ñu toll nii, ki topp ci Diomaye moo tax coalition bi dundul. Li leen gën a métti loolu bokk na ci li leen gën a métti, nommé gi ñu nommé Déthié Fall métti métti na leen lool.
Ah bon?
Waaw.
Ça dérange?
Je te le jure.
À ce point?
Bien sûr. Ke lu leer nañ.
Kan ak kan la métti?
Ak ñoom ñëpp. Beneen bi mooy ki topp ci Diomaye moo leen sonal, parce que dafa ñëw législatif, mu ne leen sama lii laay demee, sama parti laay demee.
Ñoom Maître Moussa génn.
Ñoom ñëpp doo dégg ñu Diomaye baax na, yaru na de, amul benn problème. Ñoom ñëpp clean, waa ji clean.
Temps am na ko fi dalal, mu ne moom xamatul li xew ci coalition ba de.
Nuñ
Kii ne Aïda Mbodj mooy dugal diggante.
La saa ne waxoon maa yor groupe bi.
Waaw, bi ne luye ji groupe bi ah. Waaw, ngay branché de, cëpp di génne.
Maay def, maay branché si débranché.
Waaw.
Léegi nag wax ji mooy.
Comme lay fële.
Non sérieux, doy caaxaan. Cheikh Omar boo ko déggaatee muy wax da nga naan laa. Et moo tax ma naan Macky tax na ñu jàppee ñu bëri héros, te grâce ak Ousmane mooy tax ñu xam ne nag te ñu bëri duñu ay héros. Bu fi Ousmane amul woon, am na ñu bëri ay woyu rëy la ñuy am. Te damay jàppee grand bi comme mooy dama koy jàppee mooy comme suñu grand yi naan boo jaaree ci potu lampe sa tànku bàyyi dem, mooy yooyu lañ la. Bon, grand yi loolu lañ doon politique ne boo demee ca pale ba ca ruux ba am na ndaal bu fa ne, formation yi fa la ñu ne dañuy génn naan yaa.
Franc nu muy génnee di yaaw.
Ah mais bon. Mais looloo nekkoon les arguments. Sincèrement wax ma argument wu war nga wax ma argument wu grand bi lan la woon. Mais est-ce que li grand bi doon wax bi mu demee pale ba mu génneel nañu ko? Man bi mu wax ne man Diomaye bi mu takk lii bi, dama ne ko yii Diomaye bu ko takk mën nga xëy pouvoir bi mën na laa xëcc. Ah man Cheikh Omar damaa tiitaloon. Am dama dégg naan palais am na lu fa ne, mais man Cheikh Omar moo gënoon yóbbu sama fit bi. Moo tax Diomaye jour bi muy def li nga xam ne mooy Diomaye bi muy prêter serment, bi ma gisee mu takk damaa tiit. Moo tax dama doon wax ne na ko nit yi jege, parce que li mu takk mën na koo xëcc à tout, parce que Cheikh Omar a ko def sama xel.
Loolu moo nekkoon politique gu grand bi.
Grand professeur.
Waaye léegi nag xam nga Macky moom dafa neexoon na lii parce que moom ay Charlie Hebdo lay dem, ay day jël Macky day dem su ne xam nga moom yóbbu ko ci foofu dafay yomb te moom it dawul coow. Léegi lan mooy politique gu grand bi fi ñu toll nii?
Ah, moo ngi ci ruxam de, je pense.
Waaw, na toog ci ruxam.
Mu ngi élargi base am aussi.
Ban base? Ban base?
Ah, ak ay nitam.
Ah.
Ak ay nitam, non?
Gis naa temps moom Touba bëgg nañ ko lool. Réew mi neex na. Yàlla baax na. Pour vous dire vrai, grand bi mooy naan ñaar nekkatuma ak yéen, bàyyi leen ma, génn naa, mu jël ay responsabilités mu faire face.
Mais pourtant bu waree critiquer dafay critiquer daawal, bu waree apprécier également dafay apprécier. Sur le cas du président Macky Sall, dafa jàpp ne dafa war a ñëw rendre compte.
Yow grand bi déggoo ko muy wax ci manifestation yi?
Oui.
Ma grand bi dem bi ma ko gisee mu toog foofu laa ne fi nii yàqu naa xam foofu day bokk ci lii bi booy dugg ci booy dem ci kujje gi, foofu day nekk benn étape. Léegi étape boobu après da ngay demaat ci beneen kër gi, nga dem jàkkaarloo dem am na beneen émission bu ko defee foog grand bi jaar foofu nag, grand bi fi jël door a jël responsabilité mu faire face. Pare na fii bu bële bi day demaat ci beneen day demaat ci beneen télé dafay émission bu mag.
Bu bële bi ay ministre dañ fay jaar de bu bële bi.
Waaw, non, day jaar mais waaw.
Bu bële bi ji équilibré de.
Waaw, day jaar, mais am na ñoo xam ne man bu ñu demee ba tàmbalee invité di lay invité rek moom damay comprendre, damay re non, pare na, desaat na beneen, desaat na beneen, foog mu demaat foofu.
Vous pensez? Parce qu'il est très difficile de.
Ah.
Vous pensez que dina am beneen?
Malheureusement foog ñu waxante dëgg. Grand bi nger mer ngemb la. Seen problème yépp lenn la, ki topp ci Jomaay, te ki topp ci Jomaay day yàgg nekk seen problème. Foog ñu xam ne ki topp ci Jomaay moo tàmbali ci mooy jeexal, mooy ñag bi, te mooy aar, te mooy wane fi ñu jëm. Tappalekat du ko bëgg, politicien du ko bëgg. Da jël ay responsable ne bokkatuma wala gars yi ñoom it xaw ma lan la, xaw ma coalition bi lan la, luy seen problème, duñ ne coalition amatul. Foog ñu comprendre loolu. Nañu xam ne fi ñu toll nii ci Sénégal, ki topp ci Jomaay mooy tàmbali te mooy jeexal. Te fi ñu toll nii ci politique mooy boom, mooy bummi, moo ànd ak askan wi. Lu tax ragaluñu Jomaay, ragal ki topp ci Jomaay? Ki topp ci Jomaay xam nga lu mu yor? Moo téye assemblée. Ki topp ci Jomaay au niveau national ci politique moo téye fépp. Ki topp ci Jomaay moom bokkul ci ñoom, du mës a bokk. Xam nga nag waa APR ñoo doon wax naan Pastef du am, Ousmane du bokk, Sonko lii. Waaw, ñoom rek ko doon wax, waaye ñi ko yéene woon bëri na de.
Ah.
Bu APR rek a fësoon.
Wala am ñu doon doxal yéene rek.
Mais
di taxaw di fës naan moom la, waaye bu sañoon du
bi APR naan Pastef du am candidat, Ousmane du bokk. Waa APR rek a wax de, waaye loolu noonu am na ci ñu bari ñoo xam ne moo nekkoon seen xol. Moo tax bëgguñu ko ba tey. Moo tax ñii naan ko kaay jox ñu li nga yor, ñii naan ko kaay jolleel ma sama doom. Moo tax nag ñu bari li leen metti mooy la moo tax waa ji jox leen dooleem. Bi ko Macky di jàpp, ñu ñii àndoon si jàpp bi bari na de. Xaaj bi mësuñu koo bëgg. Ñu bari dañ doon xaar mu yàkkale leen, waaye nag lim leen yàkkalewul ak leen metti. Lii mooy problème bi, parce que dañoo ñëw ñu bari problème mu ceer mooy la moo tax waa ji ñëw mujjee ñëw gën a baax, askan wi ànd ak moom. Ñeneen ñi mooy la moo tax waa ji ñëw askan wi ne moom la ñu àndal. Léegi nag ñoom ñëpp dañoo àndoon nag moom di ko jaay ree ne xaaral après dañ koy use quoi, comme niñ ko usee si élection locale yi, use ko si élection législative, yaakaar nañ ne mën nañ ko usee noonu si élection présidentielle. Malheureusement nag jamono gi ñu ànd ak yëpp ki topp si Jomaay kóllëre la leen woon, ñoom mosuñu ko delloo kóllëre bi. Am na fi mu toll nag gone màgg na, te bu màggee dafay ñor, bu ñoree nag kenn du mën si moom dara. Mooy benn problème la ñu am tey.
Ki topp si Diomaye bu ne woon bàyyi na politique, ñoom ñépp kontaan. Réew mi bépp tappalekat bu ñu sañoon tey tey, ki topp si Diomaye bu ne bàyyi woon na, bàyyi na, bàyyi na, ñoom ñéppay kontaan. Ñoom dañ naan la ñoom Diomaye ak ñoom du seen problème, moo tax ñu mën ko tagg bañ a tagg ko, duñ ko tagg.
Waaw, nee daal ki topp si Diomaye daal.
Ki topp si Diomaye nag Ki topp si Diomaye moo yor caabi bi.
mooy problème bi daal. Waaw, nee nañ daal lii yëpp moom la daal.
Waaw.
Moo ne si ginnaaw. Moom daal lay xamul ni ñu koy def, waaye daal ki fi nekk moom gongo baax na.
Mooy ange gardien. Oui ma.
Oui.
Ki topp moo yor caabi bi. Bépp politicien tappale yi ñu nekk wala wax yi ñu nekk, kooku mooy seen problème. Kooku moo ñëw révolutionner li nga xam ne moo di politique um Sénégal. Kooku moo ñëw, non yow mënoo maanaam tappalekat du ko bëgg. Wax yi ñuy wax yëpp, ñii di dal yëpp, lenn la, waa ji mooy seen problème. Parce que tant que waa ji moo ngi fi, du ñu am ci politique.
Li ñu bëgg am.
Te du ñu mës a am tant que moo ngi fi. Moo tax ba ko Macky Sall di faagaagal, ñu bëri dañu doon jouer le jeu. Bëgguñu ko, duñ ko bëgg te duñ ko mës a bëgg. Parce que kooku ni muy doxee ak ñoom ni ñuy doxee wuti na. Moo tax ngay gis les politiciens yi ñu yor détails yi, ngay gis ay Moussa Diop, keneen ak keneen, ñu bëri nag dina feeñ, ñu bëri mer ngemb yu bëri dinañ feeñ.